Ñu ngi gërëm bu baax njiitu réew mi ginnaaw ndogal yi nga xam ne jël na ko tey ci bis bi mu jëm ci wàllu xeex njàngoro jooju ñuy coronavirus. Ñu ngi wax ni sénégalais yi mesures yoo nga xam jël nañ ko, ñaar rek nañ ci jukki, muy rassemblement yi. Rassemblement nag lu baree bare, rassemblement public, jàkka yeeg, ngénte yeeg, dëj yeeg, gàmm yeeg, yu bëri ci la bokk. Donc ñu gën a leeral poñ boobu pour sénégalais yi xam lan mooy rassemblement public. Ñu ko war a def ànd ak njiitu réew mi nañ ci def li ci war. Ñu wax aussi ci wàllu université yi, écoles yi ak collège yi. Ñun de suñu wàll wi ñu féetee jël nañu ndogal tey nii dañuy ajandi njàng mi ba ca kanam a kanam. May bëgg tamit ñu boole ci daara yi, ndax daara yi ci système éducation bi ci la ñu bokk. Ñu xool ban taxawaay lañ mën a jël jëmale ko ci daara yi. Université yi nga xam tudd na leen ci aussi, dafa am foo xam ni ndongo daara yi fa la ñuy nelaweek jug ak dëkk. Ñu xool naka lañ leen mën a waajale ñu delluwaat seen kër yi. Bu ñu demee tamit def fa liggéey seen dëkk dëkkaat yi, def sensibilisation, ñu waajal leen, jàppal leen ci wàllu transport, bu ñuy ñëw tamit ñu indiwaat leen. Loolu tamit dafay doon loo xam ni maa ngi wax autorité universitaires yi ñu def ci li ci war, jàppale ñi nga xam ne ñoo yor réew mi. Waa Sénégal yépp nag maa ngi leen di ñaan ku ci nekk fa nga féete nga bañ a jël lii négligé ko. Ñu bari ñu bari ñu bari ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi doog a gis lu mel nii. Lu mel nii nag bu amee nañu def njàngat mu rëy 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 rëy. Sénégal ak dëkk yi nga wër yépp feebar ba ma nga fay def lu mucc ayib. Nit ñaa ngay njëkkante marchandise yi ci commerce yi, àddina bi dafa doy waar. Donc nañu xool defaat jàngat, bàyyi saboté bi ñuy saboté ci réseaux sociaux yi, jël mbir mi def ko mbir mu xam ne mbir mu doy waar la. Ñu boole suñu doole yi, bu laajee cotisation ñu cotiser, jàppale ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ñu xeex def benn say xeex ko mu jóge fii. Loolu daal laa bëggoon na yeggee ginnaaw bi président defee déclaration suma mbokku sénégalais yépp, di ñaan Yàlla yëkkati feebar bi, di ñaan aussi ñu observer les mesures d'hygiène, ñu bàyyi joxante loxo bi, ñu moytu fóonante yeeg saafonte yeeg yooyu yëpp daf koy joxe, ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Wasalaam.